Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Tey nag on va parler sur la nomination de Mamour Diallo à l'ONAS, l'Office national de l'assainissement du Sénégal. Mamour Diallo bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko dénoncé woon ne dafa sàcc 94 milliards yu sénégalais yi, ba waa OFNAC, Office national de lutte contre la fraude et la corruption bi nga xam ne Macky Sall moo ko créé teg ko fi, ñooñu confirmé li Ousmane Sonko wax ba bind rapport jox ko président de la République, waaye tamit bind beneen rapport yóbbul ko le procureur de la République pour ñu oo Mamour Diallo ubbi enquête mu leeral li nga xamante ni moom mooy 94 milliards yi ñu ko jiiñ. Jamono jooju nag def nañ seen ay tappale naan dañuy créer commission d'enquête, te loolu yëpp ay fen la. Fexe ba ne Mamour Diallo deful dara, li Ousmane Sonko wax du dëgg. Donc ñoom par parloo dafay dem ba jaral leen ñoom ñu lor sénégalais yi, sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen fal tey, am ci ñoom yaakaar. Au lieu que ñu préserver les intérêts du Sénégal, ñoom seen ay intérêts, ay camarades de parti ñu préserver ko, moom moo leen gënal foofu. Ba tax na kooku bu defee détournement de deniers publics, sàcc 94 milliards yu sénégalais yi, jaral na leen ñu protéger ko. Loolu c'est catastrophique. Sénégalais yi sonn nañ, les sénégalais sont fatigués. Am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Sénégalais yi bu ñu feebaree duñu faju, ndax hôpitaux yi li fa xew ak li fa am gis ngeen ko. Nous n'avons pas un bon plateau médical digne de ce nom. Sénégal njàng mi baaxul. Sénégal nit ñi sonn nañ lool lool, jafe-jafe yi, pauvreté bi métti, extrême pauvreté moom moo am Sénégal. Benn nit bu tekkiwul dara parce que il fait de la politique, fexe ba am ndomba tànk, def détournement de deniers publics, li Sénégalais yi moom bokk ko, mu jël ko sàcc ko moom kenn ak yeneen saay-saay yi nga xam ne ñoom la àndal. Kooku la Macky Sall jël tey ne daf koy yóbbuwaat ci beneen direction boo xam ne il va aller gérer des milliards encore une fois. Cette même personne Mamour Diallo boobu noonu bi ko Ousmane Sonko dénoncé ne dafa sàcc 94 milliards yu sénégalais yi, moom moo wax ne dafay venger wu, dem gis benn xale bu jigéen bu tudd Adji Sarr ne dafay comploter contre le président Ousmane Sonko pour ñu jiiñ ko viol, jàpp ko tëj ko ci kaso bi, àddunaam yàqu. Xam nga mbon man te weesu loolu, yow yaa ngi sàcc, ñu dénoncé la ba pare nga ëlbatiku ki la dénoncé nga ne da ngay venger wu ci moom pour ñu tëj kooku kaso, yow nga libre, yow bandi bi, yow criminel bi, nga ne yow da ngaa war a libre, yow ki nga xam ne deful dara moom dañ ko war a jàpp ci ay caaxaan tëj ko ci kaso bi. Macky Sall profité ci moom ne dafay éliminer le président Ousmane Sonko. Sénégalais yi génn jàmmaarloog ñoom, duma leen duma yi métti. Ñu nekkoon ci télé yi di saagaak di wax ay wax yu ñaaw, ñoom ñëpp dañoo daw déserter seen kër yi, abandonné Macky Sall, ñu sauvé ko. Bu taxatoon ak sëriñ si, defe naa ne Macky Sall kenn waxatu ko. Bi mu rëccee nag, comme ni mu faral di def rek, yëfu ñàkk jomam yooyu, génn naan day jéem a menacer nit ñi, dem di commencer di utaat ay armes, dàq général Tine, indi ki nga xam ne moom mooy Moussa Fall mi nga xam ne colonel Abdou Aziz Ndaw waxoon na ne jaral na ko sax mu ray nit pour ay intérêt, indi Bocar Yague teg police, armé leen jusqu'aux dents, ne day riposter. Ba pare fu mu génnee nag di wax di menacer nit ñi. Léegi kon nomination bi mu nommé Mamour Diallo daf ko directeur ONAS, day wane ne moom ci complot bi la bokkoon, moom Macky Sall. Day wane ne moom baaxul, nit ku bon la, santul Yàlla, ba pare nekk nit koo xamante ni bëggul ku baax te du ànd ak ku baax, parce que tubaab nee na qui se ressemble s'assemble. Mamour Diallo boobu il mérite la prison à vie, parce que complot boobu noonu moo indi dëkk bi tàkk ba naroon dem dans le chaos, am 14 xale yoo xam ne rey nañ leen, suñu ay doom. Te Te ñoom ñoo leen rey, parce que ñoom ñoo dem recruter ay nervi, jox leen ay jaasi, jox leen ay yet, jox leen ay fusil à pompe, ay fetel, pour ñu dugg ci biir manifestants yi, infiltrer leen, rey fa ay manifestants. Su ko defee booy yu bëri tiit, ragal, dellu ginnaaw, ñu mën a maîtriser Ousmane Sonko, jàpp ko ci ay fen ak ci ay caaxaan. Kon Mamour Diallo boobu, c'est un criminel. Mamour Diallo boobu, il ne mérite pas d'être libre. Kooku warul nekk di dox ci mbedd banaan dañ koy def sax directeur di ko recycler. Mamour Diallo kooku, heure bi kaso la ko waroon a fekk, ñu tëj ko à vie, parce que c'est un voyou, c'est un bandit de classe exceptionnelle. Te lii confirmé ne moom moo nekkoon ci gannaaw complot bi, ñëpp dégg nañ ko, ñëpp gis nañ ko, ndax xale bi ñuy complot, xale bi dem na ba benn moment mu sonn, enregistré leen, enregistré Mamour Diallo muy wax mu leer nañ, ñëpp xam ne kii Mamour Diallo la. Mu naan ko lu ma la waxoon ba léegi maa ngi ci. Mais moom ban rapport la war a am ak xale boobu noonu ba naan ko li ma la waxoon ba léegi maa ngi ci, ba koy dig sax naan ko sa procès bi léegi mu ñëw, bu paasee rek après ñu ma jox la lu ma la waxoon, jox la passeport nga dem tukki. Utiliser doomi jàmbur, xañ ko liberté, exposé ko ci benn risque bu jéggi dayo. Macky Sall tey bandi yooyu la soxla tey, ñooñu lay àndal, mooy ñi nga xam ne ay raykatu nit lañ, ñi nga xam ne ay sàcc lañ, ak ñi nga xamante ni ay insulteur public lañ. Ñooñu lay àndal, ñooñu la soxla, soxlawul ku baax. Donc moom loolu la wane. Waaye Mamour Diallo, lenn dinañ la ko xamal: boo jàppee ne rëcc nga, wallahi da ngay nax sa bopp. Soo jàppee ne Macky Sall mu ngi lay protéger, tu te trompes. Tôt ou tard di nga rendre compte, da nga dem devant la barre, di nga rendre compte, te dinañ la ñaf ci kaso gi, yow Mamour Diallo. Te suñ la ko waxee rek bu eboo nga gëm ko, parce que Macky Sall lu fi nekk éternellement, lu ko fi dese bëriwul. Bu ngi bëgg troisième mandat, mais du ko fi amee. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Sénégalais yi ñoo moom seen Sénégal, ñooy xool ki leen neex ñu jox ko ko, te kenn du fi forcer sénégalais yi ne da nga leen di jiite par force. Rawatina nag constitution bi tere ko, te sénégalais yi sax ñoom vomir nañ la wan la ko ci élection yi yëpp passé. Xam nga lii dafa métti. Imaginel yow ay nit yoo xam ne des moins que rien, des voyous, des délinquants, ñooñu am liberté bañ naan dañ leen di jox ay postes ñuy jiite Sénégal. Ñi nga xamante ni c'est des innocents, defuñ dara lu dul dañoo contre Macky Sall, ñooñu ñu ngi leen jàpp, tëj leen ci kaso bi avec la complicité de la justice de Macky Sall. Parce que justice dafa am Sénégal, am justice su Macky Sall. Macky Sall, il a ses juges yoo xam ne ñoom ñoo koy tëjal ay nit depuis bi mu toogee ba léegi, ñoo xam ne da leen a jënd, ñuy traquer ay adversaires politiques, di leen jàpp, di leen tëj. Moom mu jël ay bandits di leen protéger. Xoolal Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Xurum Xaax, lañ lañ ko tëjee? Lañ leen tëjee lu dul liberté d'expression? Imam Ndaw moo génn kaso ne man dañ ma doon torturer ci prison bi, te loolu ci la jëlee feebar ba génn àdduna, waxal ko boppam. Ñooñu répété la même chose, parce que ñooñu c'est des souteneurs de Imam Ndaw. Imam Ndaw mi nga xam ne Macky Sall moom rek la bañ, parce que dafa taxaw publiquement ne nañ jox Ousmane Sonko réew mi parce que ku jub la. Moom boo àndee ak Ousmane Sonko, moom pour moom lu gën a sedd ci yow mooy dee. Maanaam tey ji bu mënoon a dem sulli ji la sax, teg bërigo acide, daggate la, ah charcuté la, dugal la ci bërigo acide bi nga seey sax, parce que Ousmane Sonko nga àndal. Maanaam Macky Sall bu mënoon def loolu da koy def ndax soxoram, ndax bonam. Kon Macky Sall degré bonam ak soxoram dafa jéggi dayoo. Maanaam sénégalais bu mel nii sax man mosuma ko gis. Jàpp ñoom Ousmane Diagne tëj parce que dafa def commentaire. Dans quel pays sommes-nous? Commentaire nga def emoji ree. Jàpp Papito Kara ne dañoo def détournement des une xawma. Xanaa su dee loolu la, kon observateur bi nga xamante ni moom moo tax ñu tëj Papito Kara ak Ousmane Diagne, mais ñooñu détournement des unes la ñuy def ñoom it, parce que ñoom créé wuñ observateur. Observateur benn journal bu nekk France la. Ñu jàpp leen ci tëj leen parce que Ousmane Diagne il dérange. Ousmane Diagne moom moo créé mafia kaj-kaj, affaire bi di dox. Papito Kara di def comédie, di reeloo nit ñi, ñu jàpp ko tëj ko pendant des mois, xañ ko liberté. Pendant ce temps ay bandi ñu ngi ànd ak Macky Sall.
Def ay détournement de deniers publics, ñii trafiqué ay faux billets, ñii trafiqué ay passeport diplomatique, ñii ay corps de contrôle épinglé leen, defuñu leen dara. Jàpp soxna Ami Dia, jigéen ju yiw, nekk militante Pastef, doon collecté ay cotisation, ñu jàpp ko, tëj ko, di ko jiiñ ay terroriste. Jàpp Ousmane Rakki Akhenaton bi, xam nga, jàpp ñoom Pape Seck ak ñeneen ak ñeneen ñu bëree bëri, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Jàpp Ousmane Diatta, jiiñ ko rebelle, te loolu ay fen la. Jàpp François Mancabou, torturé ko ba mu dee, bëgg mu taxal Ousmane Sonko ci ay affaire force spéciale, ñun ñu tuddee ko force spéciale, te loolu yëpp dara du ci dëgg, ay fen, ay fenu neen la. Xam nga, Ousmane Diatta, benn waay bu ñëw Dakar di jënd si ay xaram, ñu jàpp ko na ko yow rebelle nga, ba pare procureur bi génne di fen naan ko ay Ousmane Kabiline Diatta, te Ousmane Kabiline Diatta nekkul ci carte d'identité am. Waaye bu leen leeree ne réew mi di ngeen ko able 2024 nay jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.